Wax bi jël leen ko, ndax di ngeen dem ba jamono di ngeen ko soxla. Mooy jamono bii ñu nekk. Mu ngi def ak yow, bàyyil mu def. Nganeel la ci yow.
Damay
Alhamdulilah.
Yoonu murit dafa am naka cekk nu muy doxee, noo xam ne noonu lañ ko rëddee, du soppeeku. Mel ne ni rëdde lislaam, lislaam ni ñu ko rëddee, sart yi du soppeeku. Lislaam ni ñu ko rëddee, la nga tàmbalee ca Seydina sallallahu alayhi wasallam mu Yàlla yónni woon wàcc ba ci ñi fi nekk tey nekkal ko fi, Yàlla nañ fi yàgg te wér, waaye dara du soppeeku. Ci lislaam jigéen yàgg na ci am ndam. Ñooy wax ne jigéen njëkk a dugg ci lislaam muy Sayyidatuna Xadija, moo njëkk ñàkk alal, jigéen njëkk ñàkk alalam ci lislaam muy Sayyidatuna Xadija. Jigéen a njëkk a jël aw ñam ak ko yóbbu na ci lislaam muy Seydina sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Bakar. Bi ñu gàddaayee, doomu Seydina Bakar di leen fekk di leen jox aw ñam. Jigéen a njëkk a ñàkk bakkanam ci lislaam, yaakaar naa mu njëkk ñàkk bakkanam ci lislaam. Kon yooyu yëpp jigéen a ko njëkk a def ci lislaam. Waaye ci lislaam it daf am luy rëdd, ami sart. Maam dañuy tudd maam Seynabou Ndiaye ci lislaam, tudd maam Soxna Jaara Buso, moom sax laa war a jiital, moom mooy kilifaam. Dañuy tudd, xaama tàmbali, dañuy tudd maam Soxna Jaara Buso, maam Soxna Jaara Laay Buso ci lislaam, di tudd maam Seynabou Ndiaye ci lislaam, di tudd maam Fawade Wele, di tudd soxna sant sëñ soxna sëñ kii laay, maam Abdoulaye Thiaw Laay, déedéet, Seydina Issa Ruuhu Laay, di tudd way juróom, ndax ñooñu ay jàmbaar lañ ci alxuraan. It ngay tudd Mariama, Mariama ibn Imran, di tudd soxnaas Firawna. Suñ borom joxe ñaari masala si ñoom. Kii borom këram yonant la, waaye kii ak soxna si yonent Yàlla Loot, borom këram yonant la muy. Waaye masala ba suñu borom joxe ci moom du mu gën, te borom këram yonant la, waaye jëfut jëfi, jëful jëfi ku war a ànd ko yonant ni muy mel. Soxna Firawna, borom këram dafa wax dem ba ne ana rabbukumul a'laa, man ma Yàlla ji gën a kawe ci Yàlla yëpp. Moom la wax, Yàlla ma Yàlla jégal ci ni ma nett ni ma ko waxee. Moom am yitte ba ne suñ borom nag ma maa ngi lay ñaan nga tabaxal ma am néeg ci aljanna, gëm Yàlla. La suñ borom joxe masala ci moom. Kon ci lislaam jigéen yàgg na ci am taxawaay. Waaye nag kenn ku nekk sa taxawaay fam yem rek fa la yem. Boo déggee suñu borom ne tilka huduudullaahi, bu leen jéggi frontière Yàlla yi, mooy borne yi suñu borom sampal, buñ ko jéggi. Kenn ku nekk dangay am foo yem di ko doxal. Ku nekk daana gis soxna May bintu Xaadimu Rasuul da daan toog muuru, nga fekk mu taw ubbi xasidaam di jàng. Man ñëw naa siyaare ko soxna May, nii nga toogee laa toog suuf, waaye joxuma ko loxo. Te moo ne mën naa ko jox loxo ndax sama maam la, maam ak sëtam. Lislaam may na ko nga jox sa ndey loxo, may na la nga jox sa maam loxo, may na la nga jox sa doom loxo. Waaye teewul joxuma ko loxo. Nii la dugalee loxo yi, muuroo ab siru dënk, def ni loxo yi muuru. Xijaab googu Alxuraan sant ne min jalaabiibihinna zaalika adnaa, ne wax yoon salaa salaam ne ko nay waxal sa njaboot gi nañuy muuru, soxna yi tey muur seen bopp tey xijaabu. Noonu la soxna May def keroog. Maa ngi ko fekk maa ngi yor xasida Mafaatihul Bichri, man di ko jàng.
Booba ki ma àndaloon lu Ibrahima Ka daal di am na keneen ku daan ànd ak Ibrahima Ka, waaye teewlootuma ko. Soxna si ne ma xool xasida gi ngay jàng, ma jox ko sama loxo ak loxoom, mu jàng jàng daanam waaw xasida gi sëñ bi fonkoon na ko, Mawatul Bisri. Doxin wi noonu soxna May royukaay la si jigéen ñëpp ñu bëgg a dox ci lislaam, ku bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, soxna May royukaay la. Soxna Oumy Fall caatu maam Cheikh Ibra noonu la daan doxee. Da nga daan ñëw fekk ko mu toog, nga jël adde ji jox ko ku jigéen, ku jigéen ki jox ko ko. Waaw, nga toog nii muuru raam muuru, boo noppee nga dégg say loxo mu ñaanal la. Waaw, loolu ba ci Seydina Aysa, sunu ndey Aysa, waaw, noonu lay doxee. Waaw, jigéen am na cër ci lislaam, kenn mënu ko ciy génne. Waaye nag da ci am yooyu moom lii góor ñee koy doxe, li jigéen ñee koy doxe. Bu dul ci médecine, bu dul ci médecine góor du ngeen baal ma, góor du rewle. Loolu jigéen la ko Yàlla cërale. Waaye bu dee médecine nag moom amu frontière, ndax tubaab bi dañ koy def. Waaye bu dul ci médecine góor du rewle, loolu jigéen na koy def. Bu rewlee ba noppi nag jox góor mu tudd. Kon liggéey bi lépp mën naa yaatu, mën naa sell, ndax fu Yàlla tudde góor ci alxuraan dafa tudd jigéen. Waaw, fu mu waxee jëfi góor waxee na jëfi jigéen. Waaw, fu mu taggee góor ñi rek tagge na fa jigéen ñi. Waaw, li tax nag àdduna ab àdduna bu mat mën a am, xam ne da ngay tudd ab àdduna ne àdduna bi àdduna bu mat la, du àdduna boo xaaj. Maanaam góor ak jigéen faaw dañ ciy ne. Bu góor amee jigéen amee àdduna bi mat na. Waaye boo xaajee góor yóbbu fee, xaaj jigéen yóbbu fee, maanaam xaaju àdduna nga am. Waaw, kon loolu lañ doon barkeeloo seexu leen Bara Fall tey ci gàmm gi. Waaw, ci weeru tubaab, dëppoo ak lan ci weeru tubaab?
Tey le 12.
Dëppoo ak 12 ci weeru tubaab.
Samedi 12.
Samedi 12 ci weeru wolof xanaa mooy fukk fan yaar.
Fan ak ñaar.
Waaw.
6 jours la ko waaw.
Waaw, 15, waaw, ci weeru, waaw.
Tey la 18.
Tey la guddi Guddi 19, waaw.
19. Tey la 9 ci kii bi.
Waaw.
Tubaab.
Ci le 9 ci
Tubaab.
Ci tubaab.
Weeru tubaab tey le 9.
Waaw, tey la 9.
Le 9, waaw, ci weeru olof, weeru tubaab bi 11 mois.
Waaw.
2019, waaw, tey loolu la. Nekk nag ci nekk ci hijriya, gàddaay gi 1441, waaw, dëppoo ak gaaw, waaw, fii ci Ndar Fall ci Thiès, waaw, ci ëttu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Waaw, maa doon barkeeloo kàddu yooyu, di ko barkeeloo rek ci sallallahu salaam. Kon dama koy tëjee salaatu ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina walana Muhammad nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan wa xaafiyatan. Allahumma salli ala sayyidina walana Muhammad nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa xaafiyatan wa barakatan. Amin. Barka Seex Xaadim.
Amiin Fall.